أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام المستمعون في كل مكان، أحييكم بتحية الإسلامية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk tedd yi ñu déglu ci gox yi fasantikoo yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene ñëw ànd ak yéen ci seen téere bi ci xasma bi ci buntu koor. Suñ darsu bi passé ñu ngi doon waxal weer wi nan lay saxee ca njëlbéen ga ak ca mujj ga, ak weer bi su saxee nit ki woor lan la war njëkk a def, te mooy fanaanal yéene. Xamal ni nit bokk na ca sunniya gaaw a dog ak yéex a xëdd, dégg nga. Bokk waxoon nañu it ne weer wi feeñee, weer wi saxee njëkk xaruk fajar, war nañuy woor. Fekkee ne nag gannaaw xaruk fajar lañ doog a am xibaar ci weer wi ne saxoon na démb, su booba dañu war a jàpp wala lekk wala walis naan, waaye bis boobu nag dañ koy fay. Kon suñ darsu passé lool foofu lañ yemoon. Dañu war a tàmbalee nag ci wa niyatu qabla subuti shahri. Mu ne wa niyatu, yéene, qabla subuti shahri, njëkk saxu weer wi, baatilatu, neen la. Yéene te weer wi feeñagut, nee na loolu de neen la. Tàllaw na waa nga xam ne bu yéene woon qabla ruyati, njëkk xëy ga, njëkk gis ga, su ma asba, topp mu xëy, lam yaxkul, lekkul, walam yasrab, te naanut, su ba tabayana, topp mu leer loo ñeel ko ana zalika yow naka bis boobu mi Ramadan, bokk na ci weeru koor, lam yi ci di ko doy. Nee na nit ku su yéene woon njëkk ñi gis weer wi, mu xëy lekkul naanut, dem ba digg bëccëg wala yoor yoor, mu leer ko ne bis bi ci weeru koor la bokk, nee na loolu du ko doy. Yum su ko dana mu jàpp anil akli, walis lekk, wa soro ak naan, fii ci moom, li xurmati shahri, ngir armal weer wi, wa yax di te dana ko fay. Nee na bis boobu moom dafay jàpp, bañ a lekk, bañ a naan ngir xormaal weer bi, waaye nag day fay bis boobu noonu. Mu ne wala yu saamu, defu woor, yow mu sakk, bisu sikk sàkka, li yoxtaata, ngir ne limtu bi ci moom mi Ramadan, ci weeru koor. Nee na bis bu ñuy sikk sàkk ndax bis ndax weeru feeñ na wala weeru feeñut, bis boobu kenn du ko woor ngir boole ko ci weeru koor, waaw, ngir bëgg lu gën a limtu. Gën a limtu mooy bis bi dañuy sikk sàkka weeru feeñ na war a feeñut, nga ne ndax man de naa ko woor rek ndax mu gën a wóor, nga war ko pare na bëgg ko boole ci weeru koor. Nee na loolu mënta nekk. Mu ne wayi joos dana dagan siyaamu, wooram, li tatawooyi, ngir ak coobare, wa nasri, ak nasir, isa sa dafa ndem dëppoon ak moom. Nee na bis boobu di bisub sikk sàkk, dagan na nit ki woor ko ngir coobare boppam wala ngir nasir boo xam ne da ko nasiroon a woor, mu tombek bis boobu. Ñaar yooyu mën na ko cee woor, waaye daganul mu koy woor di ko boole ci weeru koor. Nee na saabu dana sopp alim saaku, jàpp, bi awali, ci njëlbéenu bis ba, li yetta xaqaxa, ngir na dëggal anaas, nit ñi, ruux yetta gis ga. Mu ne bis boobu nga xam ne dañuy sikk sàkk weer wi feeñ naam feeñut, sopp nañ nit ki bu xëyee, mu mu kalambi, su xëyee mu jàpp, bañ a lekk bañ naan ci njëlbéenu bis bi, feeg balaa nit ñi di dëggalee gis ga ne gis nañ ko wala gisuñ ko. Su fekkee ne dëggal nañ ne gis nañ ko, mu konte ne ci jàppam boobu, waaye da koy fay nag. Su fekkee ne gisuñ ko nag, leer na ne gisuñ ko, su boobaa moom bu ko neexee mu dagg. Mu ne fay niir tafaan dem yëkkati ko na naaru bëccëg ba, walam tasar, te feeñu ruyyata gis ga, tara na dagg naa sa nit ñi. Nee na su fekkee ne dem nañ ba bëccëg bi yëkkatiku, fekk nit ñaa ngi jàppoon pour gën a am lu gën a wér, ñu dem ba bëccëg bi yëkkatiku te gis ga feeñut, maanaam amuñ benn xibaar bu wér na weeri feeñ na, su boobaa nit ñi nañ dagg. Waaw, la nga cay déggee mooy su fekkee ne am nañ xibaar na weer wi feeñ na, kon nit ñi dañuy continuer ci jàpp googu ñu jàppoon ba jant bi so, waaye bis boobu nag dañ koy fay, ndax ci sikk sàkk lañ nekkoon, te Yàlla duñ ko jaamu ci sikk sàkk.
Muy ñëw nag ci mbir yi nga xam ne kum dal ci biir weeru koor, sa koor gi daggut, maanaam yàquwut. Moom la lay jàngal si nii wala yuftiru, deefu dagg man nga xam ne saraxon not na ko xëyun wëccu ila an yo alija du ne dafa looju xurujoo génnam ga fanle wa nag alxadaaw fay. Nee na ki nga xam ne wocc da ko not, dafa wocc daal te wocc ma moom teywu ko, kooku noonu wocc moom du yàqu kooram. Lu mooy nga xam ne wocc ma am na lu ci ñëw ba ci catal làmmiñ, mu dëpp delluwaat ci biir ba, su boobaa moom loolu day yàqu koor. Waaye li des ci wocc ba pare, loolu di des ci puur gi, purox gi, loolu su delluwaat ci biir yàqul koor gi. Mu ne nag lu mooy nga xam ne moom moo looju génn ga, maanaam moo ko sooke, moo def loo xam ne moo waral mu wëcc. Looju mooy mu jël baaraamam dugal ko ci puroxam ba wëcc, wala mu fóon loo xam ne bu ko fóonee xel ma dana tey ba mu wëcc. Su fekkee ne loolu nag moom moo ko def ba wëccu génn ci moom, su wëccu ma delluwaat ci biir, kon dafa war a fay. Mu ne wala yaftaru, dee muy dagg tamit man ka nga xam ne ihtamala, gént na. Ku woor te di nelaw gént sëy ak jigéen, kooku tamit kooram dagguwut, day dem sangu ji, bu jógee day dem sangu sangu farata rek, continuer kooram. Wala man ihtajama, du caagin ki nga xam ne nàmpatal na, ki nga xam ne dafa nàmpatal ba ci weeru koor, kooku tamit kooram daggut. Nàmpatal mooy génne deret ci yaramam. Xate boobu sax ci lañ dugal maye deret. Maye deret ci biir weeru koor yàqut koor, moom nàmpatal ñoo bokk benn àtte rek. Waaw, ci ki nga xam ne nii ku ko mayut deret mën nay lor bakkanam, mën naa loru, may ko deret ci weeru koor, loola yàqut koor. Mu ne waaye nag wa tukrahu, danañu sib al hijaamatu, nàmpatal, lil maridi, ñeel aji feebar, xifata tahriir, ngir ragal gayal gayal. Mu ne sib nañ ci ku feebar muy nàmpatal, maanaam muy génne deret ci yaramam, deret yi dee ci yaram bi mu di ko génnee. Li tax ñu sibi ko, mu ne ngir ragal gayal gayal, maanaam ngir ragal mu ñàkk kàttan ba dootul mën a continuer bis boobu noonu, moo tax ñu sib ko. Kon tamit danga ciy déggee ne maye deret, su fekkee ne nit ki bu mayee deret, deret ji génn ci moom mën na koy jural ñàkk kàttan ba mu dagg bis boobu noonu, du ko mën a woor. Su boobaa maye deret boobu dañ ko sib. Waaw, tama ne tukrahu, dana sib al hijaamatu, nàmpatal, lil marid, ñeel aji feebar, xifata tahriir yi, ngir ragal gayal gayal, maanaam ngir ragal mu ñàkk kàttan ba du mën a continuer bis bi. Kon mbokk yi, tey ñi den déglu, ñu yemale foofu dars bi. Waaw, ba beneen yoon. Suñ ko tënkee rek, suñ tënkaatee dars bi rek, mooy li ñu doon jàngal mooy yéene te weer wi feeñagut, loolu neen la. Nit ki su yéene woon njëkk ñi gis weer gi, mu xëy lekkul naanut, mu dem ba ci bëccëg ba wala yor yor, mu leer ko ne weer wi feeñ na, yéene boobu doyut. Bis boobu da koy jàpp, bañ a lekk, bañ a naan ngir xormaal weer waaye da koy fay. Bis bu ñuy sikk sàkka weer wi feeñ na feeñut, nee na kenn du ko woor ngir boole ko ci weeru koor. Waaye nag nit ki mën na ko woor ci coobare boppam, mën na ko woor it bu fekkee ne dafa nasiroon a woor bis, bis ba tombeek bisub sikk sàkka, mën na ko woor ngir nasiram. Waaw, nee na bis boobu nga xam ne dañoo sikk sàkka ci mbiram, nit ñi buñ xëyee nañ jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, fekk ba ñu amee lu wér ci feeñu weer wi wala ñàkk feeñam. Mu ne su bëccëg bi yëkkati ko te weer wi feeñut, su boobaa nit ñi nañ dagg. Mu ne ki nga xam ne wëcc da ko not génn, kooku kooram yàquwut, lu nga xam ne moom moo créé wëcc ma, su boobaa war nay fay. Ki nga xam ne dafa gént ci bëccëg weeru koor di sëy, kooku kooram yàquwut, waaye sangu farata képp moo koy war. Nee na kuñ nàmpatal tamit ci bëccëg weeru koor, kooram yàquwut, waaye sig nañ nàmpatal nag ci ku feebar ngir ragal mu ñàkk kàttan ba du mën a continuer bis boobu. Li moo nekkoon seen dars bi tey ci série bi Ashmawi yi, ku ci doon ànd ak yéen seen mbokkum taalibe Aliou Sakho la. Li ci jub ci Yàlla, li ci dëng ci ñun la. In uridu illa al-islah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.